Benn affaire boo xam ni am kilifa moo nu ko yóbbee, mooy dañoo respecté li nga xam ni moom la ministre bi de l'intérieur ak ministre de transport wax, ñu toog gaare. Ñun depuis événement yi ñun dañoo gaare suñu oto yi, demuñu fenn. Gare routière bi moo ñuy jàppale parce que gi fukki dañu jënd café Touba sax amatuñ ko. Ça fait presque bientôt 2 mois. Léegi Papis moo leen di toggal añ ba léegi koor gi dugg na, moo leen toggal ndogu. Te xam naa ni dooleem xëy na jeex na wala. Dañoo bëggoon ñu bàyyi nu dem ci suñuy kër. Comme 20 heures la ñuy bloqué lépp, kenn du génn. Xam nga mënoo woor 20 heures dootoo lekk ba subaati à 19 heures 20. Loolu jaaduwul. Li ñu bëggoon ñu améliorer suñu yoon pour wutal nu lu ñu ñibbee nun suñu kër. Waaw, li ñuy xaar pour naan dañ leen di dimbaleeg loolu mënuñu koo xaaral parce que mun nit mënut a xëy lekkul, mënut a xëy naanul. Waaw, te nun mënuñoo bañ a woor, mënuñoo bañ a woor. Dañoo bëgg ñu dimbali nu ngir Yàlla, ñu wutal nu lu nu ñibbee. Parce que nun niñ ko dundee affaire bi, nun couvre-feu bi nun rek noo ko dundee. Parce que nun interurbain yi dañoo bloqué totalement, bougé wuñ mètre. Boo doon dem Bignona sax am problème, Bignona sax ñu mayu ñu dem fa, te oto yaa ngi dem ñaa gis ñu ngi dem Cap Skirring, kalando yi ainsi de suite. Man nga xam ne transport légal lañu, mun ñoo dem fenn, mayu ñu nu dara. Léegi nag nun nag am nañ kilifa, yar nañ ñu. Léegi da bañ toogee boobu léegi ça fait un mois et quelque. Léegi nag nañ ñu sàkkal pexe, libéré nu ñu dem suñu ñuy xaar loo xamuñu kañ lay ñëw, noonu mënatuñ koo xaar. Nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali, libéré ñu dem. Loolu kese la ñuy wax ci loolu la ñu ñaan état bi.